Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen ñetteelu jotaay ci jotaay yi ñu tuddee waxtaane nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tey mbokk yi, tomb biñ bëgg a waxtaane mooy gane àdduna ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna ci fajaruk altine, ci fajaruk altine yemook 12 ci weeru rabiul awal. Rabiul awal mooy weer wi ngeen di wax weeru gàmmu. Bu dee ci atu tubaab bi, mi ngi tombeeg le 30 août 570 ca atub ñay ya, at ma Abraha àndoon ak soldaaram ya ñu waroon ay ñay ngir bëgg a toji kaaba gi. Mbokk yi, kan moo rewle Amina? Amina ki ko rewle ñu ngi koy wax Shafa. Shafa nag mooy yaayu Abdurrahman Ibnu Awfu. Kon buñ la laajee bi Sayduna Muhammad di gane jamono, kan moo rewle waajuram wu jigéen wii di Amina, neel mooy yaayu Abdurrahman Ibnu Awfu. Buñ ne laa num tuddoon, neel mi ngi tuddoon Shafa. Waaye moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana cëpp rek gane jamono, ñu gis mu daldi sujjóot, yemu ca waaye mu daldi téen xool asamaan, jël loxoom samp ko ci suuf. Kon wane ne signe de l'unicité de Dieu, wane na ne xërëm yi ñuy jaamu taxawul, waaye benn Yàlla bi bind asamaan ak suuf moom lañ war a jaamu. Moo tax mu daal di koy sujootal, wane ne Yàlla rek moom lañ war a sujootal, waaye xool ci kaw asamaan, daal di jël loxoom samp ko ci suuf, wane na ne asamaan ak suuf yépp xërëm yi bind ko, mais Yàlla subhaanahu wa taala moo leen bind. Tabaarakallahu, Amina mi waajur wu jigéen ki Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne man dey li may wan ne Sayduna Muhammad sang la, man mi yaayam bi may tollu diggante ci jëmmam ju tedd ja, yëguma woon mettit yi nga xam ne moom la jigéen gu tollu diggante di yëg. Na daawuma yëg xel mu teey, wala may jafte, wala may am ku ma bëggoon di ko bañ, wala Yàlla di ma xiir ci loo xam ne lu ñu wërta lekk la ma di ko lekk, yooyu yépp daawuma ko sentir. Waaye beneen bi itam mooy bi mu demee ba nga xam ne war naa gane àdduna, yëguma wenn mettit, comme li ñuy tudde aw matak, wala ñu naan jigéen buy matu de matam day metteeg mettit yooyu daal yëguma ci lenn. Moom Sayyidatuna Amina radiyallahu taala anha moo nettali loolu. Léegi nag bi sang bi ganee àdduna, ci la Amina yónnee ca Abdul Muttalib may maamam. Abdul Muttalib jamono jooja fekkoon na ma nga ca Kaaba ga di wër, waaye bañ ko waxee ne ko Amina gane na wala Amina mucc na, am na gan, gan ga góor la, ca la Abdul Muttalib bàyyee Kaaba gam doon wër daal di ñëw. Ba mu ñëwee, Amina ne ko: yaa abal xaaris, walada laka wala wulida laka mawludun ajib. Ne ko yow Abul Xaaris day, jàppal ne doom jii ma jur doom ju yéeme yéeme la. Ah, keroog Abdul Muttalib daa di tiit, ne ko: alaysa basharan sawiya? Mu ne ko xanaa du nit kase wala dafa rax? Amina ne ko: ah, bu dee nit kase la itam day am na lu mu àndal, ndax def na loo xam ne xam naa ne nit kase du ko def, ndax dafa judd rek daal di sujjóot. Ñu ne déetawaay, mu daal di xool asamaan ba ñépp di gis ne xool na asamaan, mu jël loxoom samp ko ci suuf. Ca la Abdul Muttalib jëlee gan gi muy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yóbbu ko ca Kaaba ga di ko ñaanal ak di ñaan Yàlla mu musal ko ci lépp luy lore. Dañuy wax ne turam woowu sax di Muhammad day, Abdul Muttalib mi maamam moo ko ko tuddee. Keroog waa Quraysh yépp ak waa Màkka yépp dañoo yéemu. Waa Abdul Muttalib ne ko: waaw, lan moo tax nga tuddee ko Muhammad te tur wi kenn xamu ko woon, say baay xamuñu ko woon, say maam xamuñu ko woon, te bu ñuy xool say baay ak say maam ak say maamaataat amu ci kenn ku ci tuddoon tur wi, lan moo tax nga tuddee ko nag tur wii?
Abdul Muttalib ne leen: inni la arju an yaxmadahu ahlul ardi kulluhum. Mu ne Muhammad day mooy ku ñu sant. Li tax ma tudde ko baat boobu muy ku ñu sant mooy dama ciy gaat nga rek mu yore jikko ju rafet ak njariñ yu yaatu yoo xam ne waa kaw suuf, waa àdduna ñépp a koy yëg ba sant ko. Loolu rek laay gaat nga ci tur wi nga xam ne mooy Muhammad. Mbokk yi, dinañ wéyal waxtaan wi, xaar leen ca xaaj bu ñaareel ba, incha allahu rabbi.